Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñoo ngi fii ci Eric Favre Gym, fii ci Dakar, ci benn annonce boo nga xamante ni Buzz Pro ak ñi nga xamante ni ñoom lay àndal di liggéey fas yéene def ànd ci ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Ngeen gis Siteu mu ngi nii toog, Eric Favre, Buzz, Moustapha Guèye, Fallou Ndiaye. Maa ngi gis aussi ki nga xamante ni frère la ci Siteu di Kader, ànd ak Gora. Ci sama côté gauche nga gis Père Max Mbargane di manager am, Cheikh Tidiane Niang, président écurie Lansar, Makan Mbeng ak ki nga xamante ni moom mooy Jamaïcain. Yaakaar naa nag bari na ay annonce yoo xamante ni war nañ ko def fii, incha Allahu rabbi, pour jotale ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy Sénégalais yi, waaye jotale ko aussi le monde de la lutte. Mais balaa may dugg ci waxtaan boobu noonu yëpp, damay jox ki nga xamante ni moom mooy Buzz, mu ñëw ubbi li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Am na boo xamante ne nekk na ci seen kanam di le 8 février ci 20 millions yi nga xamante ne teg nañ ko arène nationale. Mais Buzz, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jox la kàddu gi, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Jërëjëf Lamine. Waaw. C'est bon. C'est bon. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu mbokki presse bi yépp ñi fi teew, di nuyu bu baax a baax a baax ñu toog ci sama wet ci plateau bi, muy Eric Favre, muy père Moustapha Guèye bi nekk sama ndeyjoor, muy Fallou Ndiaye promoteur, muy Makan Meng promoteur, muy Jamaïcain promoteur, mais di nuyu Siteu ak staffam, muy président écurie wam, muy Cheikh Niang, ak ki nga xamante ne mooy manager am di père Max Mbargane. Di rafetlu lool itam déplacement bi nga xam ni am nañ ko accompagner ci seen poulain. Loolu rek dafa am lu bari loo xam ni da koy wone, mooy Siteu nit ku am kilifa la, ndax famille wam teew na, muy ñoom góor a ñoom Kader ak ay xaritam, waaye itam staffam bu muy àndal depuis bu mu nekk xale ba léegi teew na. Kon li ñuy dugg nii, yaakaar naa ni suñu xel mun na cee dal bu baax a baax. Ñu nekk nag fi nga xam ni yaakaar naa ne mu ngi soog a dalal làmb, muy Eric Favre Gym. Mu nekk salle de musculation bu bees bu nekk suñu ginnaaw, boo xam ni fitness zone la tuddoon, léegi mu am matériel bu mucc ayib bu ñëw, ñu tuddee ko Eric Favre Gym. Mu nekk fii ci corniche est bi, mooy ginnaaw palais de la République. Macha Allah, ñuy fi am ay sportif ak ay personnes lambda yoo xam ne dañ fiy préparé woo matériel bu mucc ayib boo xam ne moom la ñuy gis ci salle de musculation yu nekk à l'international, ñu fekk ko fi. Kon loolu sant Yàlla la. Tey ñu mun a am infrastructure bi te yemul fii, am na salle yu muy waaju ubbi au niveau de Saly ak un peu partout au Sénégal. Waaye nag li ñu fi indi tey moom mooy annonce su événement, annonce événement bu war a am, incha Allahu rabbi, ci atum 2026 bi. Siteu war a bëri le grand combat. Siteu nag ñu ngi ko doon utal adversaire yàgg na lool. Boobu ba léegi gis ngeen ma Buzz Pro ñu signé woon ak Siteu, signé ak ki nga xamante ne moom mooy Alburax, pour taxawaloon combat Siteu ak Ama Baldé. Mais Yàlla dogal, borom bi nga xam ni moom rek ay dogal, mu def ni combat boobu mujjeewul taxaw, ndax staffu Ama Baldé ca jamono jooju, même bu fekkee ma leeral, Ama Baldé bëggoon na combat boobu, moom ci boppam wanoon nañu ni que pare na pour bëri ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Waaye nag staffam mi nga xam ni ñoo ko yor au niveau des États-Unis ak du Canada, ñoom ñoo jëloon décision ne dañoo bëgg a Ama Baldé buy dellusiwaat ci làmb, dellu si ci forme optimale. Mais nag loolu dafa laaj temps de préparation. Siteu moom nag musul jóg ci ay kàdduwam, nee na adversaire bu ngeen ma munti jox, man pare naa. Ginnaaw bu nga xam ni combat ak Ama Baldé avorté na, Siteu lancé ñu nag ultimatum ne mu ngi dem États-Unis, mu ngi ñëwaat, mais ni nga ko utal adversaire, ndax moom mënul toog di xaar fin de saison bi wala toog di xaar déwén, faaw mu bëri le plus rapidement possible. Ma defal leen benn confidence: le roi des arènes Modou Lo sax joxe woon na avalam pour bërik Siteu balaa muy bërik Sa Thiès. Waaw, Modou Lo ci boppam pare woon na, Siteu itam pare woon, ñu naroon taxawal combat boobu toujours en coproduction ak Alburax. Mais ñu gis ni que tak combat royal dafa important.
Waxu mag jar naa bàyyi ci réew. Loolu moom moo tax nag Père Max Margan, gannaaw bu mu ne Gris Bordeaux ak Siteu wala Ama Baldé ak Siteu wala Modou Lo ak Siteu, lu ci ñëw baax na, ñun ñuy continuer di wër. Tey nag dinañ xool ndax finalement Ama Baldé dafa mujjee nangu wala Modou Lo dafa mujjee nangu wala Gris Bordeaux la ñu mujjee jël wala dégg nañ ñu ne Ada Fass la ñu mujjee jël. Di ngeen découvrir incha Allah en exclusivité qui est le prochain adversaire de Moustapha Senghor Siteu ci écran bi. Di ngeen ko découvrir ci kanam tuuti. Mais balaa ñu ci yegg nag, dafa am événement bu mag a mag bi nga xam ni moom moo am, mooy gala de lutte traditionnelle sans frappe. Ku ne xam na ni Buzz Pro promoteur la à l'international, mooy ñun dañuy taxawal ay combat ci diaspora bi, bàyyi ak promoteur yu mag yi nekk ci réew mi, ñoom Makan ak Fallou Ndiaye ak Jamaïcain, ñu taxawal au niveau local. Jamaïcain nag am date au niveau local, ñu accompagner ko ci teg mise u 20 millions. Mais mise u 20 millions yi, lan moo ko waral? Mooy dañu ne làmb 15 millions lañ ci mës a teg mu rëy, mais ñu am sponsor bu mag muy Canal Plus. Ku ne xam na ni àddina li ko doxal ci côté audiovisuel, ci côté sport, mooy wàllum droit télé. Droit télé yooyu noonu nag moom la Canal Plus ñëw fas yéene accompagner làmb ji. Ñu ne dañuy commencer ak benn mise u 30 wala 35 millions, waaye Fallou Ndiaye nañu nag ah gars yi ci 10 ak 15 lañ toll, nañ teg benn jéego bu maanaam nañ ci yokk 5 millions yóbbu ko 20, ba après ñu xool leneen nuñ ko mën a doxalee. Mais bi yoon jàppale ni le 8 février en direct lay daw sur Canal Plus. Jam Production nag ah fas yéene ci indi innovation yu mag a mag, ñu mun ko seetaan gratuitement ci ku am abonnement Canal Plus ci Lutte TV Canal Plus 361. Loolu mu nekk jéego bu am solo boo xam ni làmb mu ngi koy dox pour le futur, ñu mun a dem ba làmb toll ci niveau Coupe d'Afrique, mooy bu làmb amatee ñëpp di ko mën a seetaan te du nekk en pay-per-view au niveau local. Loolu déjà avancé bu mag a mag la, te promoteurs yi dinañ ci gis seen bopp, mbër yi gis ci seen bopp, askanu làmb gis ci seen bopp, ndax moyens yu gën a dugg la ci monde làmb. Kon nag Lamine, ma bàyyi kàddu gi ab Jamaïcain mu wax lan la ñu fas yéene ci ay innovation incha Allahu rabbi le 8 février. Mais jàpp leen ni ne aussi ci kanam tuuti bu ñu annoncé combat bi ba ñu ci war a wax ñëpp wax ci, yaakaar naa ni am na liggéey bu am solo boo xamante ne fas yéene nañ ko def ak promoteur yëpp, parce que li ma neex ci promoteuru làmb yi mooy ñoom ñëpp ay sot. Saa yoo ci taxawalee benn combat, ñëpp dinañ ci xool ni ñu ciy jàppee. Mais incha Allah combat bi ñu bëgg a taxawal ci Siteu, promoteur yi fi teew ak yi fi teewul yëpp am nañ ci ay innovation yu mag yoo xamante ne bëgg nañ ko ci def, te loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Jamaïcain. Kaay